Le dimanche 5 mai 2024 ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events, le choc des générations. Eumeu Sène, ancien roi des arènes, doomu Pikine, moo war a jàkkaarloo ak le fils de Double Less, Sa Thiès, di rakk ci Balla Gaye numéro 2. Waaye mbokk yi, ci bés boobu bu leen fàtte ni Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Mor Kankang, Pokola Balde jàkkaarloo fa ak Liss Ndiago, Petit Lo bu Parcelle dina fa jàkkaarloo ak Mbaytin Junior bu Géejawaay, bu Siteu ak Tafa Gueye numéro 2 ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Papa Bari Bari dina fa jàkkaarloo ak Kirikou, waaye Jili Mbay bu Faas dina fa jàkkaarloo ak Cheikh Ñang numéro 2. Ordinateur jàkkaarloo fa ak Mbul Jawde dina fa jàkkaarloo ak 10 000 problèmes. Bodi jàkkaarloo fa ak Building. Loolu yëpp nag mbokk yi, ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane pour ñu nekk Sénégal ak ñi nekk bitim réew. Kon yéen ñi nekk Sénégal, daw leen gaaw jënd seen ay code ak moyen de paiement yi fi ne. Waa diaspora bi jënd ak seen carte bancaire. Ngeen mën a seetaan Eumeu Sène Sa Thiès ak yeneen combat yi doy waar yi am ci bés boobu yëpp. Loolu yëpp nag ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Yéene sportif yi, parce que à l'époque naxoon leen yomb na. Xam nga nga recevoir ay milliards des sponsors, nga partagé ko ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy acteurs yi. Mënoon nga jaar seen kaw. Mënoon nga leen jox somme d'argent yoo xam.
Allo? Fadam 2, allo Fadam. Fadam, na nga def?
Dégg moo baax Iba Kane, ziar naa leen.
Yaa ngi en direct Lutte TV.
Ndeysaan, loolu am na solo.
Waaw, dañu bëggoon tuuti rek sa témoignage ci disparition Gaston Mbengue. Mu nekkoon sa xarit, ngeen boo àndandoo ci lu bare bare bare. Tey Yàlla jëlee ko fi le mercredi 1er mai 2024 à l'âge de 73 ans. Ñu denc ko démb fële ca Yoff.
Am na solo Iba Kane, maa ngi nuyu ñu nekk ci plateau bi ñëpp.
Ñu ngi lay fay.
Di nuyu le grand champion Tafa Boy Bambara, maa ngi koy seetaan sànq ba léegi. Di ko nuyu bu baax, di nuyu Boucar, di nuyu sama xarit boobu nga xam ne ñoo nekkoon doon te yaamu si pro.
El Amin.
Di la nuyu Iba Kane, taalibi Seydi Aboubacar Sy bi, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal jàmm.
Maa ngi lay fay, mon frère.
Di lay ñaanal jàmm bu baax, di la ñaanal ci siyaar général bi ñuy jógee. Yàlla yàlla yombal lépp, yàlla yàlla leeral dëkk bi.
Amin, amin ya rabbi.
Yàlla yokk sutura si, yokk xéwal yi ci barke Seydi Aboubacar.
Amin ya rabbil alamin.
Iba Kane, am na ñoo xam ne nii ci askan bu mu mënti doon, Yàlla da ciy créer ay monument.
Dëgg la.
Gaston Mbengue monument la ci làmb, monument la ci lutte sénégalaise avec frappe.
C'est vrai.
Moom la Alaaji Bécaye Mbaye xooloon, tuddee ko woon la Donkin. Donkin boobu nekkoon na kenn koo xam ne nii tey jii ci caractère am, personnalité am, dignité am, fekk ay xale yoo xam ne mënuñu woon a am 100 francs. Nga fexe leen ba ñu téye ay millions.
Dëgg la.
Yaakaar naa ne tey jii kenn la ci làmb koo xam ne mënuñ koo fàtte. Man balaa ma cee sori rek, damay lancer ministre des sports. Di ko lancer président de la République. Mooy tey jii ku mel ni Gaston Mbengue war nañoo mën a jël benn tribune amateur, wala ñu jël benn loge officielle, wala ñu jël lenn ci arène nationale. Benn côté bi ñu tuddee ko ko.
Dëgg la.
Ndax fekk na làmb foo xam ne nii ci niveau boo xam ne nii tey jii war tax naax saay, waruñ ko fàtte.
C'est vrai.
War nañoo xool benn partie ci arène nationale, bu dee annexe loge bi lay doon wala découverte bi la wala fu mu mënti doon ci arène nationale, ñu ne partie bii lañ tuddee Gaston Xaali Mbengue. Bu dimanche amateur bu ci toog sa xel mën a dem ci moom, nga mën koo ñaanal Yàlla suñu borom.
Dëgg la.
Ndax am na fu mu fekk làmb. Am na nu mu gunge ay làmb. Tey jii ñi gën a nekk di ci làmb, ci xaalisu Gaston Mbengue lañ débuté. Bu ma ko jëkkee ci le roi des arènes, Modou Lo. Balla Gaye numéro 2, Tapha Tine. Eumeu Sène. Gris Bordeaux. Boy Niang, Ama Baldé. Ñooñu ñëpp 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 ñëpp. Sa Thiès. Keroog bi ñuy signé Sa Thiès rek, Balla Gaye 2, Boy Niang. Iba Kane, dama toog ci suuf di woo journaliste yi mag yi, ñoom ñëpp di toog di waxtaan ak mbëri mag yi. Bi mu desee ba dara desul loolu ñu présenté grand combat bi, yaakaar naa ne keroog maag Boucar moom dafa mel ni ñoo toogoon. Ca Sorano. Daf ma woo ne ma ba ma jug, ba ma sigi xool ko, mu ne ma: "Diw, ñëwal fekk ko fii ci kaw, ñëwal."
Ndeysaan.
Ma dute, mu ne ma yéegal, ma yéeg, mu ne jël leen micro bi ngeen jox ko. Gaston daan na fekk ku dara mu def la dara.
Wallahi dëgg la.
Waaye réew mi Alaaji Abdu dem. Serigne Saliou dem, ku ne du foofu def dinaa fi def waxoo li am.
Wallahi.
Ndax bu mbaax doon tax a dem, Bu fekkoon ne ku baax doo dem.
Waaw.
Bu fekkoon ku am personnalité doo dem, bu fekkoon ku am dignité doo dem, ñooñu duñu dem.
Wallaahi wallaahi.
Waaw, waaye nag l'essentiel li am solo ba am solo mooy Iba Kane, li nga koy ñaanal Yàlla suñu borom.
Te amiin.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla suuf sedd ci kawam.
Amiin. Mais kañ nga mujj gisandi wa weccoog wax ak Gaston Mbengue? Kañ nga mujj weccoo wax ak moom? Ak lu mu la mujj wax?
Ah non, man nag daa yaakaar naa ne maa ngi mujjee wax ak moom après signature boobu ci làmb laa mujjee woon wax ak moom, mooy jour boobu ci loge bi laa ko fekk, ci loge bi ci kaw.
Waaw.
Waaw, ñu toogee da fekk ba doon def benn promotion bu combat. Ma yaakaar ne sax du ko seetaan, mu ne ma maa ngi seetaan affaire live bi, maa ngi koy seetaan guddi gi.
Ndeysaan.
Loolu jàpp naa ne jour boobu daal laa mujjee wax ak moom, waaye daal l'essentiel.
Waaw.
Képp koo xam ne nii promoteur nga ci làmb, war ngaa am royuwaay ku mel ni ci Gaston Xaali Mbengue. Li tax nga war a am royuwaay ci moom mooy nekk na fi ba am doom bi ko mën a wuutu.
Waaw.
Te ku mës a nekk ak moom rek dañ leen a seq naag yow teraanga.
Dëgg la.
Muy kenn koo xam ne nii ci làmb kenn dootu ko gaaw fàtte nag. Moo tax xale yi, affaire bi du xuloo, du génn ci internet, du xasante, du waxante lu ñaaw, liggéey la.
Dëgg la.
Liggéey la.
Liggéey la, dëgg la.
Ku ci nekk ñu ngi lay ñaan li nga nekk Yàlla ko suñu borom sottil.
Dëgg la, amiin.
Mais maa ngi leen di nuyu nag bu baax Iba Kane, di la ñaanal jàmm. Waaw, du jox rendez-vous yëpp amateur yi dimanche ci kattanu Yàlla.
Waaw.
Ci combat yi nga xam ne juróom yi nga xam ne ci lañ jëm. Nga xam ne Baye Alé Ndiaye moo ñu ko woo, nga xam ne full pay-per-view la.
Waaw.
Lamb ji amul ci benn télé bi muy jaar, full pay-per-view la. Bépp amateur bu bëgg a seetaan na nga stade nga dagg billet.
Waaw.
Wala nga dugg ci page.
Bee yi mbaa cher, bee yi mbaa cherul, bee yi nu muy demee?
Non, bi seerul, seerul, wàññi nañ pour amateur yëpp.
Ñaata la?
Bi yi ma xool, Iba Kane.
Am na, dafa mel ni am na 4000 de.
Waaw, yaakaar naa supporter bi mooy 4000 francs.
Waaw.
Xaaral ma xool mu gën a
Am dafa mel ni am na 10 000 ak 50 000.
Waaw, 4000 la, 10 000, 20 000, 50 000.
Dëgg la.
Yaakaar naa ne Eumeu Sène ak Sa Thiès, Eumeu Sène a dugg Guédiawaye. Daan Balla Gaye numéro 2, daan Lac de Guiers numéro 2.
La ilaha illallah.
Pikine nag miin nañu Guédiawaye. Ndax dimanche lay jeex. Ñu ne.
Oh, ligne bi dagg na. Ah, allo, waaw.
Yaa ngi may dégg, Bakane?
Maa ngi lay dégg bu baax a baax.
Waaw, te Tapha Tine démb wàcc na ci Dakar, daanaka 1 heure du matin la wàcc Dakar démb.
1 heure du matin ñëw na.
Ñëw na, Tapha Tine ñëw na Dakar. Yaakaar naa ne démb.
Waaw.
Muy champion boo xam ne nii démb bu ko ñëpp gisee xam nañ ni ñëpp xam nañ Tapha Tine liggéey na nag.
Ah, loolu doy na waar.
Liggéey na, liggéey na de, jekk nañ toll na, fees na del gaynde gi.
Laa ilaha illallah.
Balla Gaye numéro 2 ñëpp xam nañ ne wàcc na ci réew mi, te ñoom ñaar rek événementiel la.
Kon jàkkaarloo bi dimanche la.
Jàkkaarloo bi bu Tapha Mbeur ak ki nga xam ne nii mooy Mor Kankang buñ bëree ba pare.
Waaw.
Balaa Eumeu Sène ak Sa Thiès a laale ci la Balla Gaye numéro 2 def jàkkaarloo ak ki nga xam ne nii mooy Eumeu Sène.
Dañuy weccoo ay wax.
Non, defal nañ leen podium boo xam ne ñoom ñaar ca la ñuy taxaw.
Waaw.
Benn supporter du yëg, kenn du yëg, ñoom ñaar rek ñooy jàkkaarloo ak ki leen di présenté ci ligue bi.
Laa ilaaha illallaah.
Waaw, ñoom ñaar war dafa jot ñu waxante.
Ñu waxante.
Ñu waxante.
Dëgg, mais léegi Sa Thiès Eumeu Sène, bu arbitre bi sifflé génn seen diggante, loolu nu muy mel?
Iba Kane, combat boobu bokk na ci combat yi nga xam ne nii yow buñ nee la Eumeu Sène ak Sa Thiès amul, Eumeu Sène dawul ci bëri Sa Thiès, dawul ci xeex Sa Thiès.
Dëgg la.
Eumeu Sène dawul bëri Sa Thiès, dawul xeexam. Waaye li ma ci jaaxal leen rek lay Bakane.
Waaw.
Mooy fi Eumeu Sène jëlee Sa Thiès.
Fa Eumeu Sène jëlee Sa Thiès.
Waaw. Iba Kane, Eumeu Sène bokk na ci mbër yi gën a jàmbar ci làmb.
Loolu am na.
Eumeu Sène bokk na ci mbër yi nga xam ne ni guddi yu toll ci làmb. Mooy mbër yi ëpp mbañ ci làmb, mbër yi gën a nekk gaynde ci làmb.
Dëgg la.
Waaye Yàlla da koy xewlee muy doog a bëri combat boo xam ne combat mental la.
Combat mental la, dëgg la.
Waaw, Eumeu Sène ci carrière mu ngi doog a bëri combat boo xam ne daa war a naxante.
Donc dëgg la, c'est vrai. Mais kii Fadam 2.
Waaw.
Mais Tafa Boy Bambara mii nag war ngeen ko utal kon ngembam war naa tooy nag, waa Alburax war ngeen tëgg kombaam nag.
Ah, Alburax, waaw, ah, Boucher de nee na bëgg na.
Boucher, ah.
Ah, xaaral mu jox la Boucher, ah, muyul.
Boucher.
Bëgg naa, ñëwal, ñëwal ñu bëre Tafa Boy Bambara, yow da ngay dara doo lekk na lekkoon naanoo ñëwal.
Wuyu ma, wuyu ma.
Maa yow fu ñu fekk, maa yow fu ñu fekk.
Yow ba ma dalee dëkk yàgg na.
Daje nañ buntu kër Soxna Baali, ma ànd ak madame la ministre.
Ñëwal ma jëkkër.
Nga ne ma ministre rek laa ciy xool. Ma ne la man a déggoo.
Wuy ma.
Waaw.
Da ngaa la jël nit ñi ak da ngay bëre. Léegi ñëwal ma jëkkëri la nga bàyyi bëre, bàyyi ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Ah.
Bis boo ma jëlee dootoo sinap.
Waaw, ñëwal.
Nee na bés boo ko jëlee dootoo sanap.
Barke Serigne Touba, jox leen ma ko, bëgg naa.
Waaw, mais yow yaa ko tee neex. Man kay Ibaa ngi nii, moom laa def sama ménageur léegi.
May manager bi de. Ndeysaan. Ah, loolu de bu amee dina neex, mais sans plus tarder dañuy dugal Moustapha Kandji, Moustapha Kandji bu Boy Niang, mu fekkoon ñuy nekk ci hommage.
Le dimanche 5 mai 2024 ci arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events, le choc des générations. Eumeu Sène, ancien roi des arènes, doomu Pikine, moo war a jàkkaarloo ak le fils de Double Less, Sa Thiès, di rakk ci Balla Gaye numéro 2. Waaye mbokk yi, ci bés boobu bu leen fàtte ni Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Mor Kankang, Pokola Balde jàkkaarloo fa ak Liss Ndiago, Petit Lo bu Parcelles dina fa jàkkaarloo ak Mbaytin Junior bu Géejawaay, bu Siteu ak Tafa Gueye numéro 2 ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Papa Bari Bari dina fa jàkkaarloo ak Kirikou, waaye Jili Mbay bu Faas dina fa jàkkaarloo ak Cheikh Ñang numéro 2, Ordinateur jàkkaarloo fa ak Mbul Jawde dina fa jàkkaarloo ak 10 000 problèmes, Bodi jàkkaarloo fa ak Building. Loolu yëpp nag mbokk yi, ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane pour ñu nekk Sénégal ak ñi nekk bitim réew. Kon yéen ñi nekk Sénégal, daw leen gaaw jënd seen ay code ak moyen de paiement yi fi ne. Waa diaspora bi jënd ak seen carte bancaire, ngeen mën a seetaan Eumeu Sène Sa Thiès ak yeneen combat yi doy waar yi am ci bés boobu yëpp. Loolu yëpp nag ñu ànd ci ak Albourakh Events.